Ñoom ñaar ñëpp nañ ñëw, ñu continuer ko def parce que Issa Thioro mi ngi lijjanti yeneen i mbir yoo xamante ne dafa ànd si direct bi. Sëñ bi, yow sax ñu ngi doon waxtaan si daara yi. Fàttali ma tur bi sax.
Cheikh Omar Bamba Diop.
Cheikh Oumar Bamba Diop, jógee fan, ban dëkk?
Coordonnateur national du MODAP, jóge Daarul Moxti.
Daaru Moxti, ah macha Allah. Sëñ bi, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye. Nekk député ci liste nationale. Parti Pastef.
Waaw, jógee ban dëkk?
Dëkk Touba.
Dëkk Touba. Cheikh Bara Ndiaye, yow moom waaw duñu la présenté Sénégalais. Léegi question bi may posé ñëpp mooy: tey jii lan moo gën a urgent pour yéen? Xaaral ma jox Cheikh Bara mu wax parce que sànq déggoon nañ la. Lan moo gën a urgent si chantier yi ñu war a teg pour que li ndaw li di mbëbët, problème yooyu ñu identifier ba pare, ñu war ko mën a saafara si nu mu gën a gaawee, ndax fii rek 4 at rek xam naa ñu dugaat si campagne électorale?
Jërëjëf. Xam nga fan yële ci ginnaaw, kilifa gi le président Ousmane Sonko ànd na ak boolem gouvernement bi présenté Sénégal référentiel bi mu vision Sénégal 2050. Boo ca demee da nga ca fekk huit pôles yoo xamante ne dafa bokk ci ca dattu guy ga, maanaam def infrastructure, pôle bu nekk lam laaj ci infrastructure, doter le pays des infrastructures nécessaires. Loolu nag maanaam day indi industrialisation. Loolu suñ ca àggee dina tax li nga xamante ne mooy problème mu emploi des jeunes, incha Allah loolu dina ci mën a résorber lu bare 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 bëri. Waaye du loolu rek. Noonu mu nekkee ci doter le pays des infrastructures nécessaires, industrialiser réew mi, noonu la amee it, maanaam noonu la référentiel bi waajale taxawee mbay mi, taxawu mbay mi, taxawu napp gi ba fa ca nekk rek, ak it maanaam créer atmosphère boo xam ne sénégalais ak lépp lu ca lu mu mën di xereñ, l'atmosphère sera propice pour mu mën cee gis boppam. Maanaam ndax développement endogène, maanaam du fii développé bàyyi fii, waaye lépp day àndandoo jóg, kenn ku nekk ca fa nga nekk, incha Allah da nga yëg ne réew mi am na coppeeku bu baax a baax.
Parce que question bi may posé spécialiste agriculture yëpp, keroog sax ñu ngi si doon waxtaan ak ministre de l' agriculture, mu may junj si li nga xamante ni moom ngeen fas yéene def si cadre projet bi melum agriculture. Mais pour téye ndaw si mbay, xam nga yombul. Lan moo la ñu war a mën a organiser mbir boobu ba ndaw li su waree béy, fi muy béyee mu am fa courant, am fa wifi, am fa confort, maanaam loo xamante ni moo koy mën a téye si bërëb bi muy béyee?
Waaw, dañuy jóge ci paysannerie dem ci vraie agriculture, maanaam mbayum gopp ak ileer. Loolu réew mi da koy dépassé bu ci kanamee, incha Allah, avec les autoroutes de l'eau. Réew mi fépp foo dem ci Sénégal ndox ma jàppandi. Bientôt mbay mi dootul nekk ci ay tool, mais ci ay serre lay nekk. Serre yooyu nga xamante ne nit ki mën naa nekk di def, di joxe cours ci vidéo conférence, di bay ci toolam. Nit ki mën naa nekk di manager lu ko soob ci àdduna bi, waaye du tee mu mën di nekk di arroser toolam, di ko toppatoo. Foofu la ñu jëm, foofu la ñu jëm. Te ragal naa ne koo xam ne gis nga le ministre Mabouba Diagne ak jéego yi mu ci dox, ak le docteur Alpha Ba, ak ni ko référentiel bi faram-fàccee, da nga xam ne Sénégal mi ngi jëm ci mbay moo xamante ne coono bi day wàññeeku, rendement bi yokk. Loolu nag mooy agriculture bi nga xam ne fii la jamono toll. Agriculture 4G lay doon wala 5G.
Waaw, te boobu soo ko defalee ndaw li, du ñàkk dina am lu muy dugal si poosam. Maanaam duñ ko fay lu néew quand même.
Waaw, xam nga mbay moom Waaw, xam nga mbay, Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa waxoon ne: wa fi zar'i ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fi imaadu diini lil xorri wal abdi.
jox ko loo xamante ni.
Cheikh Ahmad Bamba Khadimi Rasulullah dafa wax ne njëkk tubaab yi wax ne mooy secteur primaire, moom ci la waxoon ne mooy secteur primaire, ndax mooy garantil ñëpp indépendance, ndax soo bayut dund it, loolu liggéey da nga dem jënd ko lu ñu bay. Moo tax kon mbay moomu ci la ñu war a jañse nit ñi ba ñi koy def gis ci seen bopp, parce que boo demee à travers le monde, les plus grands milliardaires dans les pays européens, ce sont les propriétaires terriens, ce sont les agriculteurs. Mais loolu la ko tax mu mën a am mooy dañoo ànd ak gouvernement bu am vision, accompagner leen ba ñu moderniser seen agriculture. Loolu ci la ñu jëm. Te ku gis jalon yi nga xamante ne moom la ci référentiel bi posé ak politique bi ni nga xamante ne noonu la ko le ministre Mabouba di doxale, ànd ko ak le docteur Alpha Ba, da nga xam ne Sénégal dina yeewu ci Sénégal goo xamante ne lépp dina fi meññ ba doy, waaye baykat bi yëg boppam ci li muy def.
Dafa mel ni Cheikh Bara, fii tey jii assemblée, su ma déggee ngeen di wax, ministre bi fi bu fi mënti ñëw rek am nga soxla, parce que pour défendre budget ministère am, faaw mu am ay argument yu wóor. Ma bëggoon xam ndax di ngeen gën a mën a liggéey ak exécutif bi pour que projet bi mën a antu.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu Monsieur Cheikh Diaby di profité.
Ibrahima Diédhiou.
Ibrahima Diédhiou laay wax.
Cheikh Diaby mi ngi bor be.
Ibrahima Diédhiou.
Est-ce que
maa ngi koy nuyuwaale. Ah, Cheikh Diaby sama. Maa ngi juum sax. Maa ngi koy nuyuwaale de passage.
Waaw, sama rakk.
Di nuyu Ibrahima Diédhiou RTS. Di nuyu Pape Alé Niang mi nga xam ne suñu xarit la, nekk kilifa kër gi. Ci micro bi maa ngi profité nuyu waale président de la République, di ko sant, di ko gërëm ci ni ñu doxalee élection yi ba mu jeex, lépp dëppoo ak démocratie. Di gërëm tamit suñu tête de liste, di monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, di ko gërëm ci jàppale gi nga xam ne jàppale na ko Sénégal ak parti Pastef ba tey jii fête bi am, ba jataay bi mën a am. Voilà, léegi nga wax ne.
Ma ne ministre bu fi ñëw de, damaa jàpp ni dana am soxla. Parce que ay dafa mel ni ay député yoo xamante ne dañu comprendre enjeux yi ak défis yi ak priorités yi. Loolu la si li ma dégg gum.
Waaw, xam nga député bi fi am ni tey, par exemple assemblée nationale bi, gëm naa ne mën naa wuute ak assemblée yi fi daan am ci dayo ak ci xam-xam ak ci taxawaay. Loolu da ngay njëkk a jël qualité ministre yi ñu am. Vraiment ay ministre lañ yoo xam ne du ci doo ci jël kenn ba nga xam ne da nga naan base politique am moo tax ñu samp ko, ñu fal ko fi mu nekk, wala nga ne mbokkoo, wala nga ne jaar-jaaram ci parti politique wala dara. Dañoo am nombre 25 ministères yoo xam ne kenn ku ci nekk xam-xam ak parcours moo tax ñu teg la fi nga nekk tey. Kon donc ñoom ministres yi, ñun mën nañu am soxla, mais ñoom tamit ñun député yi am nañ soxla, parce que dajewuñ ak benn ministre boo xam ne vraiment dañ naan fi ñu ko fal mérito wu. Mais noonu ñu fale ministres yi tamit, noonu la ñu fale tey ay député. Député yi, bu dee ci liste nationale bi, xëy na dañ ñu tànn rek teg ñu, te kenn ku ci nekk tamit raison yi tax ñu tànn la xëy na luñ mën a delluwaat la. Bu dee Cheikh Omar Bamba Diop mi tey, doomu daara yi nekk ci biir Pastef, ñu di ko wax Modap, moom moo ko jiite. Te ku nekk xam na ne Pastef nitu daara yi dañ ci am doole. Nitu daara yi am nañ ci doole te am nañ xam-xam te am nañ xalaat yu mag. Ki ñu jël ne ko yaa ñu jiite, kooku vraiment di nga xam ne au moins que am na lu nekk ci biir boppam, am na lu nekk ci ay doxalinam lu tax ñu mën ko jiital.
Bien sûr.
Man dañ ma tànn def ma ci liste bi. Amaana raison yi tax ñu tànn ma, ki ma tànn mën na ko xam. Dinañ ci fekk koo nga xam ne tey handicapé la, day toog ci pousse-pousse. Am na koo xam ne silmaxa la, mais ñoom ñëpp nag boroomu njàng lañ. Kon donc tey dañoo am assemblée boo xam ne ba bu dee nag national bi noonu lañ ko tànne, mais bu dee département yi dañ ko bàyyeewaat base bi. Base bi ci seen bopp, ko xam parti Pastef ni ñu gëmee démocratie ak ni ñu amee indépendance ak parti bi ni mu bëree ay cadre, suñu defee tànn ba tànn kenn ci biir département andi ko, wala ñu tànn ñaar andi ko, ñooñu mënuñu nekk lu dul ay boroomi xam-xam. Su ministre ñëwee tamit, ñun mënuñu def lu bokkut ak li ñu askan bi sant. Donte nag doomu aadama suñu borom da koo bind def ko mu nekk fàttekat, parce que wa saqara lakum samsa wal xamara daa'ibayni wa saqara lakum layla wa nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Waaye daf ne inal insaana la sallamun kafaaru. Maanaam bi mu waxee lim la defal mooy saxalal la jant ak weer, saxalal la ay guddi ak ay bëccëg, andil la lépp loo soxla ci àdduna, ba wax na la wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Maanaam soo doon lim xéewal yi ma la andil ci àdduna, mënoo xam yépp sax yow ba ma ciy sant. Mais malgré loolu nag, maanaam doomu aadama day fàtte ne Yàlla moo def lii ba noppi, day weddi sax xéewal guñ ko jox. Loolu boo gisee ma wax aaya boobu mooy nit ñi mën nañoo sonn ci yow, xeexal la, dee ndax yow, def lu nekk ndax yow, ba bisu élection jot sax nga gis ñu passé dëkk ak dëkk, bàyyi seeni soxla, dem ci bureau de vote yi di rang ba votel la, ba tax nga toog tooy toog fi nekk député. Nit nag moom am na capacité ni ko suñ borom bi ne mu fàtte lépp, jàpp ne garab saafara bu mu sangoo la, wala liggéeyu yaayam la, wala ay lobby yu mu teg, fàtte ne lii bu fi toogee tey askan bi rek ñoo ko fi indi. Loolu nag ñun parti Pastef jàpp naa ne loolu mën nañ ci mucc, parce que ñun am nañ, dañoo am jaar-jaar ak démocratie. Bu démocratie dëgërul woon rek Pastef amatul. Dañoo am jaar-jaar ak révolution. Fekkool woon dañoo am ngëm-ngëm, am pas-pas ci li ñuy def tamit, xuuxal nañ ñu ba li ñuy def doon def ñu bàyyi ko bu yàgg. Donc yaakaar naa ne Li mu doon wax naan li nga jàppoon ba am lii, bu ko bàyyee te jig na la. Su fekkee loolu comprendre nañ ko, assemblée bi ñu réussir ko, jàllale fi loi yoo xam ne intérêt Sénégal lay doon. Ministre bu fi ñëw, comme ni nga ko waxee, ñu taxaw jàkkaarloo yow, teg fële mbirum partisan, wax ak yow loo xam ne askan wi ñuy seetaan dina gis ne ñii kat ñi ngi may waxal li ma bëgg ko ma ko waxal. Te li fi ministre bi jëlee, bu fa jógee dellu ci moom, bu fa delluwul ñu mën ko contrôler comme ni ñu mayee Assemblée nationale doole boobu, maanaam di contrôler ak di orienter li nga xamante ne moom la ministre yi war a def. Loolu su fekkente ne def nañ ko, askan bi ci boppam moo koy xamal boppam.
Dëgg la.
Suñ ko deful tamit, ñoom ñooy comprendre que ne ñii kat inal insaana la zaluumun kafaaru, fal nañ leen, mais bañ demee fàtte nañ ñu, weddi nañ lañ leen defal.
Bien sûr. Léegi balaa ma leen di yeewi rek, ñaari question ku si nekk. Ban chantier moo gën a urgent fu ñu toll nii? Démocratie moom waxatuñu ko. Élection yi jaar na yoon, fal nañ leen. Yan chantier ñoo gën a urgent? Benn si chantier bu gën a urgent ak benn si chantier bu gën a urgent si yow.
Waaw, jërëjëf. Waaw, chantier, nga baal ma rek ma nuyu boolem doomu daara yi fu ñu mën di yeewoo ci réew mi, te loolu su ma ko waxee maa ngi ciy jiital xalifa généraux yi.